نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ay naa du dañ ko ramasse ay Chérif. Ah, daal di dem jóg dem jàpp 3 heures du matin, daal di commencé jàpp julli, di wërd di wërd di wërd di tëdd di wërd di tëdd. Ana Chérif? Mu ne ma ma nga hôpital. Ma ne ko hôpital? Kon Chérif dee na, Chérif dee na hôpital, Chérif dee na. Mu ne ma mère, defal ndànk rek. Ma ne ko kat Chérif dee na, bu leen ma wax defal ndànk. Foofu rek laa déggee mu yuuxu, man tamit foofu laa yuuxoo. Ma ne kon Chérif dee na, li ma leen wax moo am, Chérif dee na, Chérif dee na. Ñun tam ñu kër kër ne këlëb xale yi. Waaw, nii daal la seen bi demee. Waaw, ku ma takkoon la nag, ku ma bëggoon.
Man moom du coup xam naa ne mère bi laay xalaat quoi, mère bi laay xalaat tamit, di ko jaale, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ, parce que moom moo gën a ñàkk, ndax Chérif caatam la, te Chérif jalaloon na ko lu nekk. Waaw, heure bu ne da koy génn di ko xool, heure bu ne day def ay effort pour Chérif, mais tamit li Yàlla ak ay mbiram, mais jaam ak ay affaire am rek.
ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tiis ak naqar la ñu war a sax waxtaan ak yéen, ndax ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay Sam Notaire, di benn jeune bi nga xamante ni ñu ngi koy wooyee Mouhamed Chérif Sène. Démb ci jeudi bi diggante 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin, moom fi nga xamante ni moom mooy jardin notaire bi la toogoon di waxtaan ak benn xaritam bu jigéen, ni ñuy tooñantee ñoom ñaar, muy téye si loxo bi di kaf ak moom. Am na ñaari ndaw yoo xamante ni ñu ngi woon ci wet bi, ñooñu tamit di dugg ci coow li, mun leen yéen seen yoon nekk si, fekk ni daf doon kaf ak ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen bi. Ci xibaar yu ñu ci am nag, ñaari jeunes yooyu noonu dañu ivre, maanaam dañu nekkuñu woon ak seen sago, dañu màndi woon ci liñ ci am. Bi coow li jógee seen diggante ñoom ñaar, kenn ki dem jëli paaka, bi ñu ñëwee daanaka dañ ko sot jam ko, bi ñu ko jamee jam ko ñaari jam yu metti, sa la fa daare ñàkkee bakkanam. Waaye nag également mën nañ souligner ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur pompier dañu yéex a ñëw trop, daanaka xaar nañ leen ba sonn, te bi ñuy ñëw daanaka néew lañ fi fekk. Jamono ji may wax ak yéen nag, xale bi mi ngi fi nga xamante ni moom mooy hôpital, mi ngi hôpital Dantec bu ñu jumul ci wax ci war ko jébbal boromam suba ci lundi fa li nga xamante ni mooy kër papaam. Ñu toog ak nga xamante ni moom mooy yaayam, maam Leena Sall, ñu ngi lay masaw ci sa doom ji, di la nuyu.
Waaw, sama doom ji de mooy Mouhamed Chérif Sène. Waaw, moom de démb ci ay 7 heures presque la fi jóge, daal di génn. Bu mu génnee sax mi ngi may ñaan ne ma yaay may ma 500, ma ne ko xaaral may làmb magam daal ne xaaral ma jox ko. Mu ne ah waa garaawul sax, xaaral ma dem. Noonu mu demee waa ñëwul. Ma jàpp ne toujours comme ni muy def rek, mi ngi ci ay xaritam di fa toog di waxtaan di waxtaan ba comme ay une heure yooyu mu fay di fay jógee di ñibbisi ci kër gi. Une heure, 2 heures mooy toujours ci fi la may fëgg. Waaw, ah man tam ma jàpp loolu rek, ma julli gee, julliwaat sa faak bitar, daal di julli sama ñaari ràkk, daal di ñaan, daal di tëdd. Bu ma tëddee tëdd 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 ba presque une heure, ma woo ko ne ko Chérif, fan nga ne? Ne ma yaay maa ngi ñëw, maa ngi fii rek, léegi ma ñëw. Ma ne ko Chérif ñëwal, guddi na, bàyyi sa dem bii ngay dem ba guddi ngay ñëw di ma fëgg, ñëwal nga tëdd si, man maa ngi nii toog, ñëpp tëdd nañ, man rek man maa fi toog, ñëwal nga tëdd si. Ma ne yaay maa ngi ñëw léegi rek. Ma tëddaat tëdd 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 ba presque ay 2 heures et quelque yooyu, 2 heures, 3 heures, ma daal di jóg. Sama kii téléphone bi daal di kii, dafa nekk vibreur, mu vibré, ma jóg daal di xool, ñu bind benn tur. Mu ne ma mère, ma ne ko naam. Dama ne ko un sax, un laa ko wax ba ñu wuyu, ma ne un, ndaxte du turu Chérif, bu doon Chérif dama koy wuyu. Ma ne ko un, mu ne ma mu coupé téléphone bi de. Ma daal di koy woowaat, nanguwul wax. Ma daal di xool numéro Chérif, daal di koy composé, daal di koy woo, waxul, wuyuwul.
Ma composé waat, wuyuwul. Ma ne ko dul Chérif di ma woo heure bii, tur bii di ma woo te du Chérif. Ma woo Chérif, wuyu ma. Am na lu xew, am na lu xew. Chérif ba nëg ni te woowu ma, keneen moo may woo. Mais daf ma ne meer rek, xale bu góor bi daf ma ne meer rek, daal di noppi. Ma woo, wuyuwul, ma woo, wuyuwul. Ma bàyyi, daal di composé Chérif. Chérif tamit wuyuwul. Ma am kii ñaaw bu ñaaw daal. Ma defe ne sax xëy na ay kii mbaadu dañ koo ramasse ci mbedd mi, ay naadu dañ koo ramasse ay Chérif. Ah, daal di dem jóg dem jàpp 3 heures du matin, daal di commencé jàpp julli, di wërd, di wërd, di wërd, di tëdd, di wërd, di tëdd ci canapé bi nii ma toogee nii, di wërd, di tëdd, di wéeru ba benn heure rek, ay 3 heures et quelque, 3 heures et quelque de rek, 3 heures, déedéet, 3 heures boobu lañ ma wooyoo woon. Mais ñu dem ba ay julli, ma julli kii ba pare, suba ba pare, magam génn ci néeg bi daan ne ma: "Waa, ana Chérif?" Ma ne ko: "Ah, Chérif de nekku fi de, ñëwul de, ñëwul." Ma ne ko: "Ñëwul de." Ah, mu daal di continuer dem julli yi. Balaa muy ñëw, am na ku ma woo police, annoncé ma, ne ma woo sama numéro. Ma ne ma wuyu. Mu ne ma: "Dangaa xam Chérif?" Ma ne ko: "Chérif ay lu mu def ay anamu?" Mu ne ma: "Meer, defal ndànk, meer, defal ndànk." Ma ne ko: "Ah, la xew lan la Chérif def?" Mu ne ma: "Soo ma waxul du ñu mën a liggéey suñu liggéey. Ana Chérif?" Mu ne ma: "Ma nga hôpital." Ma ne ko: "Hôpital? Kon Chérif dee na, Chérif dee na hôpital, Chérif dee na." Mu ne ma: "Meer, defal ndànk rek." Ma ne ko: "Kat Chérif dee na, bu leen ma wax defal ndànk." Mu ne ma: "Waxal sa tur ak sa turu papaam." Ma ne ko: "Man maam leen laa tudd." "Papaam nan la tudd?" Ma ne ko: "Badu la tudd." Ma ne Chérif tëdd ba mënul wax turu papaam, mënul wax turu yaayam, Chérif dee na. Xam nga su nekkee police, suñ ko interroger, dafa war a wax turu yaayam wala turu papaam. Kon Chérif dee na ndax mënul wax turu papaam, Chérif daal dee na. Foofu laa yem. Magam ñëw, ma wax ko ko, mu ne Chérif ah.
Ah, Chérif de, li ñu xam ci moom, li ma xam ci moom la ñëpp xam ci moom, muy sedd, du wax. Mun naa toog fi soo ba ngoo jot doo dégg baatam. Su demee ñëw, bu ko yaayam dee soow sax, du yëy yàbbi ci, day dem tëddi wala ma dugg néegam tëdd jàpp ñaamburam. Man nag, lu nit war a joteeg moom ba def ko ji jëf moo jaaxal ñëpp. Ma ne ko moo jaaxal ñëpp, waaw, ndax yaayam ji de jugu leen ko. Te dañuy ñaan nag justice def liggéeyam bu baax a baax a baax, ndax semé bordel bi moom metti na ci diggante bii fii, kenn am nekk fi sécurité. Loolu rek dañuy ñaan kii bi justice def liggéeyam bu baax a baax a baax, waaw.
Ndax maire Sam Notaire bi ñëw na masawu leen, bokk ak yéen naqar?
Ah, man de ba ma toogee fi suba léegi dégguma ko. Xam naa dama ne gis naa ko, waaye xëy na ma bu ñëwoon xëy na ma dégg ko yooyu, waaye dégguma ko, waaw, dégguñu ko, waaw. Loolu daal la di wax. Yaayam ji nag ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la. Gis nga ni mu toogee nii di wax fi ne, buñ ko forcé woon sax du ñëw wax, ndax lépp rek dafa ne naa ko bàyyi ci loxo Yàlla suñu borom bi. Waaye Yàlla Yàlla bay sa tool, ndax lépp lu kii rek dangay def la la ca war, li des nga bàyyi ak Yàlla. Na justice daal def liggéeyam bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Waaw, maa ngi fi maa.
Tur bi naka la?
Demba la, Demba.
Lan nga ci Chérif?
Waaw, magam laa. Waaw, magam laa. Nouvelle bi métti na lool parce que 3 heures du matin, comme maire bi lu mu ko waxee lañ yee ñun ñëpp ñu dégg ko. Xam nga métti na, booy bu ndaw la ak xaritam yi muy àndal, xam nga ñoom ñëpp gis nañ leen fi. Mais li ñuy wax moom, na si yoon taxaw quoi, na si yoon taxaw, xam nga pour affaire bi fii bëri na fi quoi, banditisme bi bëri na fi, nekkul ay jaay doole, nekkul dara. Xam nga moom lu mu def suñu sañoon ñun ñu def ko, mais dañoo am ay, xam nga rek, ñu ay njiit quoi ñuy nekk si kanam. Gis naa ko, mais tamit xam nga lu mu def.
Jotoon nga dem hôpital?
Waaw, jotoon naa dem hôpital ba muri ko, maa ko muri, xool kanam bi nu mu mel ak fu ñu ko jam, laal organe yi ak poumon bi. Xam nga dafa métti si xol quoi, te booy bu ndaw la, am na avenir, xam nga. Waaw, am na tamit lu ma ko doon buggal, mais tamit Yàlla nii la demee quoi. Waaw, ñu ngi ñaan rek, xam nga nguur gi taxaw si quoi. Waaw, loolu la ñuy wax.
Insécurité bi, parce que am na loo xamante ni c'est vrai que mën nañu ko tuddee insécurité, mais dafa am yoo xamante ne ay crime la yoo xamante ni maanaam nit ñi ñooy bëgg a def seen bopp mala, jékki-jékki rek nit du la def dara nga rey ko nii. Loolu pour yow éducation la, manque d'éducation la wala lan la?
Waaw, man manque d'éducation la, parce que crime bi bëri na fi lool. Xam nga dafa affaire dafa salte quoi. Ci kooku moom mu ngi toog nice, nga ñëw yëkkati ko ànd ak moom, xam nga kootu ko ñëw jam ko, dafa yomb quoi, dafa yomb te moom.
Doole quoi.
Waaw, peut-être loolu jaay doole, xam nga. Te moom dafa toog nice nii rek ak gaayinam, nga ñëw yëkkati ko def ko loolu, dafa métti quoi. Ñun moom lu ñuy wax na si nguur taxaw, yoon taxaw si, gouvernement bi taxaw si, xam nga ñu wàññi insécurité bi tamit, loolu la quoi.
Donc fi ma li ma la bëgg a laaj mooy souvent moom bi ñu ko jamee, ci information yi ñu ci am mooy sapeur pompier dañu yéex a ñëw. Amaana bu ñu teeloon ñëw, parce que boo xoolee fii Dalal Jàmm jege na fi, bu ñu teeloon ñëw, premier soins yi bu ñu ci gaawoon, amaana mën na mucc. Foofu tamit lan nga si?
Waaw, man foofu noonu laay waxee, moo tax ba ma demee sax si laa muri pour xool carrément, mais père bu ma àndaloon moom mujjee téye, xam nga. Waaw, parce que loolu su fekkoon teel nañ ñëw peut-être, wala ak woote bi tamit ak booy yu mu àndaloon suñ fa newoon, peut-être lii lépp du am quoi. Mais su fekkee moom dafa yàgg tëdd foofu, déjà deret bi lu muy kuule wu day bëri, xam nga. Peut-être loolu la moo tax ñu sànni ko Dantec. Même bañ demee foofu sax loolu la ñuy wax, mënoon nañ ko bàyyi fii nii quoi, mais xam naa deret bi lu mu ëpp. Waaw, fekk moom fekk waa sedd na quoi, décédé na. Loolu la moom. Waaw, merci. Ah, ñu leen bëggee ñëpp jaay.
Chérif magam la, ñoo bokk ndey ak baay.
Wax si.
Chérif jàpp na ñàmburam, duggul ci kenn. Bu ñëwee mi ngi fob xale yi, gàddu xale yi yóbbu, jëndal leen boisson wala chips, foo ñëw toog kuul, jotewul ak kenn dara. Bu toogee ci kër gi, bu wax bi naree bari sax mu effacé wu daal di génn. Waaw, wax bu bari daal bëgg ko. Bu defee dara ñu koy soow rek day daw génn kër gi. Waaw, jàpp na njàmburam daal, waaw.
Comme lan ngay wax ci wàllu yoon? Parce que comme ni nga waxee, d'après ni ñu la déggee ak témoignage yi fi jotaam, xale bu ndaw la quoi, innocent la à la limite quoi, ñu jël ko def ko nii. Donc yaa ngi xaar à ce que yoon def liggéeyam, parce que d'habitude yii bu amee, ki nga xamante moo def ñaawteef bi mën na sax bañ a yàgg kaso te kenn du xam. Donc lan ngay wax, ban message ngay lancé yoon pour voilà mu mën si def liggéeyam normal?
Waa, ñi ngi ñaan Yàlla yoon def liggéeyam, ndax lii dafa metti, metti na torop. Xale bu ndaw tollul fenn, ñu yàq avenir am, gaare ko, diri ko. Chérif bu toogee ci kër gi sax ñu génnee ko, forcé ko, fexe ba yóbbu ko, génnee ko ci kër gi, kott ko, longu ko, nax ko ci mbedd mi ba suuf sedd, kenn doxatul, ñu jam ko. C'est parce que lii dañ ko nasaloon. Waaw, dañ ko préparé, kuula boo xam ne dañ ko préparé. Metti na torop. Ñi ngi ñaan Yàlla yoon na def liggéeyam, parce que lii metti na, metti na. Yaayam nag ñàkk na. Chérif sunu rakk la, mais yaayam moo ñàkk. Yaayam ñàkk na, ñàkk na doomam. Bëggoon na ko ci xolam, mbébétoon na ci yaayam lu baree bari. Bien vrai que xale bu tuuti la, mais amoon na lu mu mbébét pour yaayam, bëggoon na yaayam daal torop torop. Vraiment ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xippee ji àjjana ci barki Sidina Muhammad. Sonaluñu, xajoon na fi, mais nañ sant Yàlla rek. Metti na, mais yaayam daal moo ñàkk, metti na torop. Ñu ngi ñaan Yàlla yoon mu def liggéeyam. Lii dafa metti, dafa metti te dafa yomb. Sunu koñ bi amul benn sécurité, amul benn sécurité. Ñun dañoo ragal, doo génn guddi, doo génn bëccëg, dañoo ragal. Waaw, na yoon def liggéeyam daal. Lii metti na, metti na trop vraiment.
Alors ñu ngi toog ak Pape Modou. Pape Modou xarit la ci Chérif. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Sa diggante ak Modou, lan nga ñu ci mën a wax?
Chérif sama rakk la woon, sama xarit la, amoon nit, nekkoon nit bu baax. Mun naa ne sax moom sama genn wàll la daal, parce que su ma xëyul wala soit ma wàccee si man lay faral di nekk, waaw.
Kañ nga ko mujjee woon gis?
Démb rek ñoo yendu. Waaw, toute la journée ñoo yendu. Mu envoyé ma crédit, di ma woo naa ma ay yow su ma la gisul, soo ma woowul damay lii quoi, dee ma woo ma rek Dama ko maa moom daanaka comme ay maga rax quoi, parce que doon ànd di kaf di foo di ree.
Moom dafa mosoon, dafa yàggoon di am ay contentieux ak ñooñu, maanaam dafa yàggoon di am ay jafe-jafe ak ñaar ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuumaal ni ñoo ko rey. Ay xaritam la ñooy faral di ànd wala lan ngeen ci mën a wax?
Mais man loolu jàppe ma koy xarit, parce que ñoo ko mag fuuf. Chérif xale la, xamul loolu sax. Peut-être di nga nekk si koñ, dëgg la, ay nit jàppal la dara doo xam, parce que moom demoon na ba dañ ko doon néewal doole. Man daf ma daan woo su ma musaan ñëw, su ma ñëwee laajte duñ ma wax, day noppi. Loolu la woon.
Dafa nekkoon bañkat wala lan moo taxoon souvent ñu koy néewal doole? Daf doon bañ ko koy tooñ ak yooyu noonu muy fay wala lan?
Non, néewal doole bi moom dafa nekk nit boo xamante ni nitu kese la, te nitu kese koo xamante ni doo nekk nitu fitna, doo coow, doo xeex. Maanaam moom boo ko naroon dóor sax mu négocier ak yow sax moo ko gënal moom. Waaw, parce que moom daal nekkul nit yooyu daal.
Mais ñi doon ñiy wax également naan xale bu jigéen bi dafa doon néewal doole xale bu jigéen moo tax ñooñu dugg si, ñooñu lan nga leen di wax?
Mais man loolu Ah, man loolu yaakaaruma loolu moo am de.
Moo am wala am?
Non, yaakaaruma loolu.
Dama jàpp ne dañ ko jaay doole rek.
Mais si, dañ ko jaay doole, parce que ko daanaka ki ko def lii mënoon na ko dóor ay loxo bàyyi ko mu dem ñibbi. Moo ko mën, moo ko sut, moo ko mag, du moromam sax. Ma lii dèjà dafa ñaaw. Nga nekk si koñ, nekk booy, léegi daal dëkk bi dañ lay jàpp dóor la ba nga dee, du mujj fenn.
Moom ci boppam papaam woo ko ci sama téléphone, nekk te jóg naa jàppi bàyyi ko fi. Yaay kii papaam woo ko ci téléphone, téléphone bi di vibrer, man dégguma ko. Moom magam bu góor mu jël téléphone bi daal di dugg ak moom ci néeg bi. Bi mu duggee ak moom ci néeg bi, mu toog, ma ne ko jox ma sama téléphone. Mu ne ma xaaral maa ngi ñëw, tooga rek meer. Ma ne ko jox ma sama téléphone, dafa am ñu may woo, jox ma sama téléphone. Mu ne ma déedéet, xaaral. Noonu moom mu yor motoom daal di ne maa ngi dem te ñëw, maa ngi dem police, yow toogal bul ñëw. Ma ne ko ah kon baax na ma toog, mais sama téléphone bul ko yóbbu. Mu ne ma toogal rek meer, maa ngi ñëw, tëjal ma buntu kër gi. Ma daal di dellu si tëj buntu gi, mais ba tey sama xol bi ba tey ñaaw na. Mu daal di dem ba egg, xam naa ñu wax ko li ñu koy wax, mu woo rakkam bu góor ci kër gi, mu wax ak moom, wax ak moom, mu dégg ko moom Demba mu naan caaw. Ma ne ko Demba waxul jàmm, Chérif dee na, Chérif dee na. Mu dem di fëgg magam ci kaw bu jigéen. Ma ne ko bul fëgg, jël téléphone bi nga jox ma ma composé le numéro, mais boo fëggee da nga yee nit ñi fa ne. Naka la yéeg ci kaw rek fëgg rek, woote woo Ami Collé rek, jox ko téléphone bi rek. Pape magam bu góor bi nekkoon police daal di koy wax, annoncé ko daal. Foofu rek laa déggee mu yuuxu, man tamit foofu laa yuuxoo. Ma ne kon Chérif dee na, li ma leen wax moo am, Chérif dee na, Chérif dee na. Ñun tam ñu kër kër ne këlëb xale yi. Waaw, nii daal la seen bi demee. Waaw, ku ma takkoon la nag, ku ma bëggoon, ndax bala muy dem bëccëg toog naa fii ma toog di wax ak moom, naan ko Chérif boo dematee heure del ñëw dee ma dimbali, nga bàyyi sa dox yi te nga jéem a jóg nga dem di liggéeyi. Mu ne man mère damaa bëgg terminer kii moto sama mag bi, su ma ko terminer ba pare dinaa commencé di xëy. Ma ne ko dangay dem di xëy ci kër jaabi fa nga doon xëy, foofu ngay dem nga xëy. Mu ne ma waa d'accord. Mu ne mère xanaa xamoo ne man dama la bëgg, xanaa gisoo li ma lay estati? Ma ne ko man gisuma dara. Mu ne su ma sañoon dama lay defal tableau, tableau laa lay defal nga xam ne man dama laa bëgg. Ma ne ko waaw, danga koy jëfe, danga koy jëfe, dégg nga, nga bàyyi heure yi may woo ak li may tere nga bàyyi ko. Mu daal ne waa d'accord. Ah, mu daal di dem. Affaire bi de noonu la demee.
Waaw, mbir mi moom comme niñ ko waxee sànq, niñ la ko expliqué si kër gi, mooy Chérif xale la, xale bu ndaw la, macha Allah, toll ci diggu jeunesse am, nekk xale bu ñàkk benn, amul benn problème vraiment, nekk xale bu cool, amul histoire xam nga. Mais tey li ko dal nii mën nañ ni maanaam ndogalu Yàlla la, waaye tamit génnewuñ ci nit daal, parce que Chérif dafa nekk koo xamante ne vraiment c'est un enfant sans défense quoi, loolu lañ mën a wax, parce que xale bu ndaw la te amul benn problème daal. Waaw, kon li ko dal tamit su ñëwee ñu yéegee ñu ko nii, maanaam xëy sa raq génn ñëw ñu tàggee la ko nii tamit dafa metti daal vraiment.
D'accord.
Alors ñi ñuy wax également tamit jam-jam bi mu amee moom dafa sonnoon ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur yéex bi ñuy yéex a ñëw, amaana bu ñu gaawoon xëy na dinañ ko ndimbal mën na am loolu loo si wax.
Waaw, tout d'abord damay njëkk a wax ci insécurité bi am fii waa biir Guédiawaye, rawatina ci fii ñu nekkee, ndax soo xoolee fii bi ñu ko defaree yàggul. Xam nga tey fii waroon na gën a mën a leer, en même temps tamit sécurité bi waroon na mën a gën a augmenté wu. Du coup kon loolu dañ ciy lancer message monsieur le maire, di ci lancer message état Sénégal pour ñu jàpp ci loolu. Bu fekkee nag côté tey li nga xam mooy retard des pompiers, loolu moom duñ ñu guleet quoi, parce que Serif biñ ko gaañee fii la tëdd, tëdd na pendant presque 40 minutes te sapeur pompier moo ngi fii à 200 mètres. Kon donc bi ñuy ñëw fekk nañ ba Serif génn àdduna. Te loolu moom nekk na lu ñu naqarlu trop ba ci accident yi, di ko naqarlu aussi ci yenn mort yi nga xamante ni c'est des morts bref yoo xamante ni daal mënuñu ko expliquer vraiment. Mu nekk loo xamante ni tamit état war na ci wax, waaw.
Soit ñu 2 at la lay tëj, 3 ans, bàyyi la nga dem sa yoon ak naa laa génnal dëkk bi. Xam nga loolu rafetul si booy bu ndaw. Instant yàq luñ ko àddunaam pertul, parce que moom mi ngi doon dem ndeysaan di débuté si ay engins, di jéem a jënd jaay. Xam nga rek da ngay ree ba tas daal.
Mais ñi def ñaawteef bi si koñ bi lañ dëkk wala fan lañ dëkk, ndax dañ ko jege wala?
Waaw, xaw nañ ko jege tuuti rek, parce que ñenn ñi dañ ko doon tëkku maanaam lu bari.
Dañ ko doon tëkku.
Sonal ko, parce que à chaque fois moom Yàlla dafa def moom fu mu amee jàmm rek lay toog, parce que man daa ñëw si man ma xam ne kii jàmm moo ko fi indi. Ba samay xarit sax ñëpp ku ko si gisul benn heure bi da nga koy laaj. Xam nga ñun dañuy teel a dem, teel ñun dañuy teel a tëddi ba jéggi nii, ku ko toog gisoo ko da nga naan ana diw, wala diw est-ce que nekkul këram? Ah, léeg-léeg man la wàcc naa ko biir këram de si bëccëg gi daal di dem, loolu la.
Mais ñi nga xamante ni dañ ko doon tëkku, vu que yéen xamoon ngeen di de temps en temps ñu ngi leen di faral di tëkku, est-ce que jéemaloon woo ñooñu wax ak ñoom wala ngeen dem ci yoon? Parce que ku la menacé donc loolu mën nga ko porter plainte.
Waaw, man mi doon naa ko wax loolu, parce que man boo yooyu noonu doon naa dem di leen gis di wax ak ñoom, mais su ma ñëwee day mel ni comme si que rien n'était, dara xewul.
Da semblant quoi.
Parce que doofuñu nit bu ànd ak nit doo ko dóor mu lay seetaan. Parce que daanaka man sama rakk la man, parce que yu bëri dama ko doon dawle, parce que booy loolu moo doon tax ma doon dox seen diggante, loolu la.
Mais nag ñoom ñaar ginnaaw jamono ji ñu ngi ci loxoy yoon, yaa ngi xaar pour ñu juger leen, tëj leen li nga xamante ni moom lañ yellool, ndax crime la quoi.
Waaw, crime la. Xam nga lii du ay caaxaan, nga for ba xam rotal ko. Xam ne sàqoo nit jàpp rey, xam nga loolu dèjà crime weesul. Xam nga rek lu ñaaw la daal. Man moom rafetlu ma ko. Man maa ngi bëgg yoon def liggéeyam, ndax dëkk bi dafa, xam nga, injustice bi dafay bari, dëkk bi amul loi yi def dara ñu xëy suba bële fe ko mu jeex, ku ne dem. Pour lan? Parce que bakkan lañ faat, faatu ñu xar, nit lañ faat nit. Ama tooñ nit ki ba pare jamate ko ba mu sedd. Waaw, loolu si la la bokk, waaw.
Waaw, surtout yaayam, parce que Serif dafa nekk koo xamante ni vraiment dafa takk yaayam, mooy caatu famille bi. Xam nga vraiment mu nekk koo xamante ni amul benn problème. Man moom, bon, man moom mën naa ni man maa gën a ñàkk quoi, ndax Serif lépp lu muy def suba ngoon jot man dama koy yëg. Du coup tamit su ma ko yëgul tamit, su nekkee nekkul dafa def loo xam du yoon, suñ ma woowee, su ma ko woowee automatiquement day xam ni man woo naa ko. Ba démb ci guddi rek man bokk naa ci ñu ko mujjee gis, parce que bi ma koy gis rek moo ngi dox ànd ak gaaw mi, maa ngi koy woo, ma naan ko guddi na, war nga dem ñibbi, guddi na, balaa ngaa teg mère bi pression. Mu naa ma non, ñii laay gunge rek. Te xam nga tamit loolu faaw ma waxaale la ko tamit, dafa metti ànd ak say xarit, soi-disant xarit, nga ñëw ak ñoom, toog ak ñoom ci benn lieu ak sa copine, juste pour nga ñëw jël air ak tàngaay bi di ko xam nga mënoon na gën a rafet quoi. Mais nga ñëw toog pare xëy sa xarit ñëw woo la, invité la, ànd ak yow, boom la ci anam bu ñaaw, xam nga anam boo xamante ne nii kenn mënu ko expliquer. Te Serif tey mën na ni 17 18 ans la am, kon kooku xale la, avenir moo ngi ci kanamam. Xam nga mu nekk loo xamante ni naqarlu nañ ko trop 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 trop. Di ñaan tamit justice ñu teg tey li nga xamante ni mooy peine bi, peine maximum daal ci ñi nga xamante ni ñoo def ñaawteef bu mel noonu. Waaw, ci côté bi ngay waxee tamit mooy tey kër ga war nañ fa mën a egg, mais man moom di ko xam naa ne maire bi laay xalaat quoi, maire bi laay xalaat tamit, du ko jaale, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ, parce que moom moo gën a ñàkk, ndax Serif caatam la, te Serif jalaloon na ko lu nekk.
Waaw, heure bu ne da koy génn di ko xool, heure bu ne day def ay effort pour Chérif, mais tamit li Yàlla ak ay mbiram, mais jaam ak ay affaire am rek.
Waaw.
Ñu lay masaw te xibaar yi ñu si mujjee am sax ñuy wax ni ñi nga xamante ñoo def ñaawteef boobu jamono ji ma waxee ñoom ñu ngi si loxoy yoon. Lan ngay xaar ci yoon ngir ñu def ko ci mbir mi?
Waaw, xanaa ñu def seen devoir rek. Yoon daal na def devoir am, ndaxte daal di xale bu góor bi ko bi ne moo ko def lii, ah, topp na ko. Kenn ki yàgg na koo topp ba dem naa ba ñoom ñaar ma ne leen bul àndateeg ñii, ndax ñii neexuñu ma, bul àndateeg ñoom. Am na benn jour mu ñëw ne dama doon xeex ak diw, ma ne ko bul xeex ak moom, moo la ëpp doole, moo la mën, soo xeexee moo la mën, bàyyil ma xeex. Mu daal di ñëw daal di toog. Ma ne ko damaa bëgg toujours nga bàyyil ma kii, nga bàyyi ci xel li ma lay wax, bàyyil ma nit kii, ndax yéen a àndoon ba léegi, ba ngeen nekkee xale ba léegi yéen ay ànd, te toujours foo waxee tuuti rek il faut mu def la affaire métit. Waaw, mu ne ma bàyyi naa ko.
Ñu la koy masaw. Xam naa du ñàkk dinañ laaj xaritam yi ñàkk luñ ci wax ci moom, mais lan moo la gën a marqué ci Chérif, loo xamante ne amaana sa xel saa yu ci demee doog fàtte?
Chérif xanaa bu musaana ñëw daal daf ma: "Yaay, yaay, ana sama reer?" Ma ne ko cere de laa la defaral. Anamu? Ma ne ko mi ngi noonu, xam nga ne duma jóg guddi gi di la defaral, demal nga defaral sa bopp. Après nag ci la ñuy toog di waxtaan, taal télé bi di waxtaan maak moom, ma di ko yedd, di ko yedd. Xam naa ne loolu moo may choqué ci moom guddi gi, ndax papaam new fi, man ak moom ñooy fanaan fii, pour rek rien que ma toog pour mën a waxtaan ak moom, pour di ko mën a gën a di ko yedd, di ko yedd, di ko yedd. Loolu daal xam naa ne moom dina ma def choc ci moom trop sax. Waaw, wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري.